Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waxoon naa ko de, maa ngi nii di ko waxaat. Mooy yow mii génn sam réew, nekk biti réew, bàyyi fi soxnaa ki doom, tey at a ngi nii yoo xam ne ñëwoo. Loolu loo ci jublu? Ñu bari ci ñu tukki, ñu ci bari dafa mel ne dellusiwaat seenum réew, dañuy wan ni ñuy wanee seen ginnaaw seenu, ni ñuy wanee ginnaaw seenum réew metti na. Dafa mel ni yéen bu doon doomi réew mi yëpp dem nañ ci yéen Sénégal, kon da yor aw yat di sukkootu. Tukki baax na lool, waaye lu tukki baax baax rek dellu baax na. Tukki hadaf bi mooy laxasoo jom ngir uti ji teraanga. Huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur. Yàlla digle suuf ay pàkkam, terewu ko kenn, kum neex dem, waaye génn fàtte sam réew. Ñu bari ci yéen bàyyi fi soxna soo xam ne muñal na la ay at. Am ci yéen ñoo xam ne dañoo bañ ba dañoo soppi sax seeni tur, def ci turu jigéen ngir kenn bañ leen a xam. Seen profil ñu def ci bàyyi ma wala ñu def ci ndogment, nga xam ne ñoom ñooy gis seenu njaboot ñoom, waaye seeni doom ba léegi xamuñu neexaayu baay ci sa wet, seeni soxna xamuñu neexaayu boroom kër ci sa wet. Ñu tukki, am na ci sax ñoo xam ne ay toppkatu bakkan lañu. Waaye yéen ñooñu ñëpp xam leen ni Sénégal la leen Yàlla tànnal muy seenum réew. Boo amee ñëwul, boo amul it du tee ñu xam ne boroom jom nga. Waaw, waaye ñu bari ñu ngi ci àll bi ba kañ te màggetee sam réew neex na lool. Ak màggat dafa mel ne réewam képp a koy soxla. Màgget ci réew tubaab yi metti na lool, faatoo fa itam noonu. Am na ca ñoo xam si seeni bàmmeel taamisul alam la, kenn du leen tiim di leen ñaanal. Xeetu denc nu ne ñu ne koy denc, te daanaka ban amee kattan war a wàññiku defuñu ko. Dañoo toog ba réew ma not leen notin woo xam ni jariñoo tuñ fa dara, amatuñ fa dara, te mënatuñoo delluwaat seenum réew. May sargal nag jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër dañoo naan di faaw, te moo xam ñu tey ko wala teyuñu ko, ndax nee nañ daañ naawtal nit. Waaye kenn ku ne ngir nga xam ko da ngay jéem a def ay yitte ci jéem a delluwaat sam réewam déet. Am na ñoo xam ne réewu Afrique yi dong lañ nekk, lang fa lang. Jàmbaar du ko def, jàmbaar day dem waaye day dellusiwaat. Mooy saa buy dox di dem, jéego yi mu jaaroon dem, suuf du ko effacé mukk. Saa su ne bu doxeetu da koy gestuwaat, xam ni man tànk yi laa dox ngir ñëw fii, fàttaliku li ko fi indi woon ba muy wàcc aéroport bi mu njëkk a wàcc, wala bi muy wàcc gaar bi mu njëkk a wàcc, bi muy njëkk a fanaan guddeem gu njëkk. Loolu da koy xamaat ni teraange rek ma fi indi, moo tax may muñ li may muñ, waaye damay delluwaat, ndax man loolu laa waxante woon, mooy maa ngi dem uti ji ngir ñëw. Soo utee am sabab lu nga def rafet na, baax na. Soo utee amoo, wàccoo nga, sabab lu nga. Waaye bàyyi fii njaboot, bés bu nekk sa soxna di dem ci say xarit wala say mag di leen laaj dafa feebar, jëndal ko ordonnance bi. Bu tabaski dikkee wala korite wala yooyu, nga gis yaay ji sonn lool ngir solal ay doomam. Nit ñi di ko bokkaale ci xarum tabaski, donte am xar moom ñëpp ko bokk, waaye noonu laa koy waxee, nit ñi di ko bokkaale ci xarum tabaski. Léeg-léeg xale yi ni ko ñun yaay doon defal supp, mu ne laa yéen xaar leen ba seen papa ñëw rek, ndax kat xarum jàmbur moom mënuma caa nekk nag, lu ngeen bëgg ma kii leen, xaar leen rek bu ñu yàkkee ngeen lekk. Te loolu lépp yéene leen ko, yéene leen ko teg. Bu dee loola kay lu ngeen doon jaboote, bu dee loolu lu ngeen doon amee soxna, mooy am soxna bàyyi ko fi dem. Kon yow loo doon amee soxna sëñ bi, am njaboot bàyyi ko fi dem, loo doon demee nag yow sa dem gi lu muy jariñ nag? Ba noppi àddina kenn du ko dàqee ne rawat na ku xas ba am 40 at. Àddina diggante bi ngay am 20 at ak ngay am 40 at, diggante boobu dong la la àddina yi jariñ, ci nga mën a am di ci lekk, di ci dund daal li nga bëgg a dund ci nga ko mën a dundee. Mais boo xasee ba am 40 at, sëñ bi, jarut a dàq àddina yenn dàq yi. Li ci tege nii sa loxo, jéemal xool noo koy saytoo ba say njaboot mën a dund dund bu stable sa ginnaaw. Loolu moo war a nekk sa hadaf. Waaye ba léegi am na ci yéen ñu am 50 at nga xam ne daanaka noo ngi nii ci baaru faatu. Faatu moom ummat Seydina Muhammad ba ci téere fiq yi 60, 70 lañ ko jàpp, bareetul ñuy dundul ko weesu. Te ku àgg ci 70 tamit bànneexoo wéttal neexatul ci moom, lekk neexatul ci moom, naan neexatul ci moom, alal neexatul ci moom. Ñu bari ci yéen nag dañuy dem ba foofu ñu doog a ñëw wëlbatiku, coono rek la soxna si nekk woon, nga ñëwaat wéeru ci moom ak màgget sonalaat ko, te mënoon a ànd ak moom joxanteeg moom loxo ngeen tabax àddina ju jag joo xam ni seenu njaboot dinañ ko dunde, daañ ci mën a bénéficier wu. Te ñu ëpp ci yéen itam du caagi ne ñëpp war a tukki. Saa boo tukkee seet Réew mi xool ko ay at joxu la dara, xamal ni réew mi sa wërsëg newu ci, ndax am na ñoo xam ne seen wërsëg nekkul ci tukki. Am na ñu bari ñoo xam ne biñ dellusiwaatee fii Sénégal jéem a yëngatu tuuti rek, dañoo gis ni bunt yi tijji ko, ndekete ñoom seen réew la seen wërsëg nekk. Am na ñoo xam ne dañuy yëngatu fi, yëngatu, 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 ndekete tukkee seen wàll. Fii ak tukkiwuñu ñoom def intixaal, duñ jot lañ bëgg. Waaye buñ tukkee rek nga gis buntu wërsëg yi tijji ko. Kon nag nit ki sabablu rek la man, sabablu. Waaye dem nga biti réew ay at, biti réew ibbilu la buntam, nga nekk fa di sonn lool. Takkal li nga am, nga ne ko baay baay, dellu siwaat sam réew ak sa yitte, sa farlu, sa jom, fas yéenee yëngatu. Waaye tey wax ni man kay saa waay bàyyi ma fii rek, bàyyi ma fii rek, réew ma saa waay boo fa delloo nangam nangam. Sénégal réew mu neex a dunde la. Bu dee ñenn ñu baree bari niñ foñee réew mi ba nga xam si ñu ngi uti ji visa fu ne ak yooyu, sunu boroom doxewul ñun ni ñuy doxee. Amul menn réew moo xam ni sunu boroom dafa def wërsëg. Réew moo dem am na ñu ñàkk. Réew moo dem ngir neexaay bi am na ñu fay xaru ngir ni naqaree ci ñoom. Nit ki nay fexe ba gëmam di dund, xol bi na ci gëm Yàlla gu mat sëkk nekk. Su boobaa nag du bàyyeendiku, du wakiilu rek bàyyi noonu. Wakiilu moom dañuy wax ne xasbuka min tawakkulin an laa tara mujriya risqika siwa rabbul wara. Wakiilu dëgg-dëgg mooy nga xam ne daal Yàllaa yor sa wërsëg, waaye nag sabablu gi yow yow la ko bàyyeel. Yàllaa yor dogal bi, bàyyi la ak sabablu bi. Comme ni nga xamee ni tey regg sabab la ci lekk, lekk sabab la ci reggaay, màndi sabab la ci naan, faju sabab la ci wér. Loolu dëgg la, moytu sabab la ci dund, waaye nag Yàllaa nekk ci ginnaaw di dawal dogal yi. Kon ku jàpp ni yéen day yàgg bitim réew par force ngir li muy laaj Yàlla, Yàlla jox ko ko, nax na boppam. Ñibbisi leen ci seen njaboot gii. Te itam maa ngi sagal jigéen, maa ngi sargal jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañuy fay bàyyi xale yu tuuti, ñu yor xale yi seenum njàng, di jug fajar, di dem saam, di jënd jën, di jaay, di yëkkati ay tontine, ay natt, di bokk, taxawu leen taxaw gu rafet. Ngir lan? Sama njaboot gi mënuma leen a bàyyi, seen bàyyi dem na ba ma ak ñoom. Nga xam ni baay baa ngi àddina, waaye mel na baay bi dafa faatu rek, ndax du koy jariñ dara, du ko dégg. Léeg-léeg mu dugg ci biir Facebook di xool seen photo yi, yaakaar ne loolu dana ko doy, làqatu yor turu jigéen wala weneen tur, dugg ci biir photo ay njabootam di xool, gis ne sa doom a ngi nii, nga gis ko muy jàng di dem ak a dikk, maanaam alhamdulilah, ñoom dañu ngi ci jàmm sax, saa su ne maa ngi seetaan seeni photo. Loolu suufee na lool, loolu yaakaaroon naa ni góor du ko mën a mel. Sëñ bi, ñibbisi leen seen réew, su ngeen amee su ngeen amul yëpp. Réew mi am na yërmande lool. Réew mi ñu ne di Sénégal mooy réew mi gën ci réew yi, ndax da ngay gis kenn dong mooy liggéey di dundal 10 nit. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen mbagg mi li ñuy seen mbagg ay nangami nit a ci wéeru, wéeru gu dëgër, ñu boot leen boot goo xam ni jarbaat la muy soxla, doom la muy soxna, la muy soxla, soxna, baay, mbokk yi ñëpp seen ginnaaw gi lañ ko teg. Léeg nga gis ko naan loolu moom yëfi def la moom, kenn di lekk téeméer di ko kenn di liggéey téeméer di ko lekk. Fekk loolu la Yàlla bëgg ci ab jullit. Ab jullit day li da ngay fexe ba amal nit ñi njariñ, parce que nit ñooñu ngay jox sa alal noonu, alal jooju maanaam wërsëg woowu Yàllaa leen ko wërsëgal. Soo leen ko joxul woon, keneen jox la ko. Waaye saa boo ko nangoo tegoo, sunu Borom di ko jaarale ci yow. Wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqaraha wa mustawdaaha. Sunu Borom ku mu bind rek bindal na la wërsëg. Kon Sénégal nii ñuy dundee nii mooy nit génn dem biti réew am situation di yónnee dépense su kër ga ni ay rakam li ngeen am def leen seen bopp, bàyyi leen ma kii ko. Loolu mooy ak njàmbaar, loolu mooy jom, mooy fulla. Loolu duñ ko royee ci wenn xeet, dañ koy roy ci ñun. Ay nit ñu baax la noonu, dañoo am diine. Soo dégloo suñu jàmm sant rek, na nga def sant Yàlla rek, bàyyi ngi ci jàmm, waaw sant rek. Ñun dañuy sant ci lépp. Da ngay fekk nit hôpital, gis ko muy noyyi noyyi goo xam si ay noyam yu mujj la, ay dernier souffle, nga sëgg ci ne ko mbaa yaa ngi tane? Moom sant Yàlla baax, waaw ñaan leen rek, maa ngi sant Yàlla baax, te xam na ne mu ngi ci metti. Kenn gën lañu am réew ci ay jikko. Alal ji bu kenn jàpp ni sunu Borom ku nekk biti réew rek la mën a wërsëgal, ku ko jàpp nax nga sa bopp. Am na ñoo xam ne mësuñoo génn fii seenum réew, te Yàlla def na leen teraanga loo xam ne mënuñu koo lekk fii ak 1000 at. Buñ dundaatoon 1000 at mënuñu koo lekk. Wërsëg ci loxoy Yàlla nekk. Allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasa wa huwa qawiyul aziz. Waaye lang biti réew kenn diggatu la, nekk di dañ dañi ñàkk fa sa honneur ba biti réew dalay fooye sans abri, di la sànni fu ne nga taxaw. Léeg-léeg toog, léeg-léeg nga ne gars yi waaw saay jox ma foofu nangami euro waay ma jéem cee amusé wu nangam nangam, di taxawaalu. Wala nga nekk ci liggéey boo xam si ay at a ngi nii mënul la dara, xam nga ne liggéey bi mënul la dara, biti réew ibbilu la ay buntam. Sëñ bi, dellusiwaatal sa réew, uuf sa njaboot. Am na ci yéen ñoo xam ne bu ñu ñëwoon seeni soxna yor leen dara jëy la si, bu ñu ñëwoon seeni soxna yor leen yor yor gu gën nañ nekk biti réew di ko dund.